Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ridwanallahi taala alayhim ajmain. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontante ñoo ànd ak yéen ci laayo biir bés bi. Tey mbokk yi, ñu indi leen secret dépense, ndax dëkk bi metti na lool, ñépp ko yittewoo. Ku ne mettiwul rek xëy na dangay jaar feneen, waaye nag metti na ci ñëpp ala kulli xaal. Secret bi nag mooy secret suratu yaa suratu Quraysi la. Suratul Quraysi secret bu yéeme la ci li nga xam ne moom mooy ku Yàlla nattoo dépense di la të. Ni nga koy jëfandikoo nag, da ngay jël sa tur nga daal di koy déchiffrer, nga def ko ay adat, nga génnee lim bi. Lu mel ni ki tey Muhammad boo ko jëloon dalay jox 92. 92 boobu si ngay zikar tur bi saa soo xëyee, boo jullee suba ba pare nga zikar suratul Quraysi 90 fois. Bu fekkee Muhammad nga tudd, bu fekkee Ahmed nga tudd wala Moussa wala Demba, soo tur adat bi mu génnee rek moom ngay zikar saar wi. Boo ko zikaree ba pare nga daat ci teg ñaan wi nga xam ne mooy sirru gi, muy allahuma at'imna kama at'amtuhum wa aminna kama amantuhum waj'alna bi ni'matika min ash-shakirin. Nga daal di koy def 50 fois. Boo julee gee nga daal di jàngaat saar wi ci sa limu tur, nga tegaat ci ñaan wi nga xam ne moo nekk nii ñu jàng léegi, nga tegaat ko ci 50 fois. Insha allahu rabbi, Yàlla dana la yombal dépense bu baax a baax a baax. Dang ñu woo ci suñu numéro téléphone nga xamal ñu ne kat mbir mi ndeke dëgg la ko gongo. Macha allah, def nañ ko tajarrub miraaran wa tikraaran, gis nañ njëriñu ci ne, moo tax ñu bokk ak ñëpp, ñuy sàkku ñëpp daal di koy partager, dimbali ci jaamu Yàlla yi. Ni ñuy déchiffrer nag tur, incha allah danañ ci dëkk dikk ci beneen vidéo soobee Yàlla. Ñu ngi leen di sant leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.